Ngi sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak saxaabaam. Ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dotti ko ci kaw jaamu Yàlla bi di liggéey yaakaar yonent bi. Di nuyu mboolem waa daara ji yëpp, nuyoo bu tedd, nuyoo bu sell. Tey nag sunu salaatu gi ñu indi, nga xam ne Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou moo ñu ko bindal ca loxoom bu tedd bi, muy allahumma salli ala sayidina wa maulana Muhammadin salili maad salili maad salaatan tafuuqu kulla xaddin wa adat, wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi dawil madad, waj'alni bi jaahihi busra kulli di rashad. Salaatu gi lañ fas yéene ànd ak yéen, muy salaatu goo xam ni mi ngi ci muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma. Téere boobu nga xam ne julli ci yonent bi rek moo tax Sëriñ Tuubaa def ko, jëfe ndigalu sun borom li sun borom ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, julli leen sëlmal ci moom. Lor rek moo waral mu defar xasida muqaddamatul xidma ngir jëfe ndigalu sun borom li, te loolu wax na ko ca biir téere ba. Nu mu ko waxee mooy dafa wax ne: allahumma innaka amartani fi kitaabika bi an usalli wa usallima ala habibika sayyidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama, fa ajabtuka ila ma amartani bihi. Kon wuyu naa la yow Yàlla, yaa ma diggal ci sa téere muy Alxuraan ma julli sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Mu ne ko nag fa ajabtuka ila ma amartani bihi, kon dama laa wuyu ci li nga ma digal, te mooy julli ci yonent bi, sëlmal ci moom. Kon téere bii moom laa def, na nga def téere bii mu nekk prémisse te nga nangul ma ko ci sa baax, ci sa teb tab, ci sa teraanga, te mbooleem li ñëw ginnaawam na nga ko nangu, na nga def bépp xaraf ci moom mu dëppoog li nga bëgg ak li nga gërëm ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Téere boobu nga xam ne julli ci yonent bi moo ko tax a jug, nga xam ne ni ko sëñ bi defee bokk na ci ñi ko njëkk a def, indi lu mat 700 turu yonent bi, tur wu ci ne nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan ci, nga xam ne boole na ñaan ak julli ci yonent bi ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daan nañ tudd nag di lim turu yonent bi, Yusuf Nabahaani lim na ci lu bari, waaye nag nii ko sëñ bi defee 700 nangam tur ba noppi nag tur wu ci ne nga julli ci yonent bi, sëñ Tuubaa moo ko njëkk a defee nii ci qualité bi, ci quantité bii. Bokk na ci rek ci ngëneelu téere bi rek ñu xam ne moo waral yoonu géej gi, ni ko sama turandoo sëñ Basiru radiyallahu taala anhu waxee ne Cheikhul Xadim moo ko wax. Moo tax ba muy woyaat xidma ca Muqaddamatul Kubra mu ne min asbaabi taxarrubi fil bahri barakaatu hadihil muqaddama. Kon salaatu gi ci téere bii la nekk, ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bi mu tuddee tur yi ba mat, tur yi mat 700 tur ak lu topp, ba mu ko tuddee ba tur yooyu yëpp mat, dafa indi nag ay julli yoo xam ne da koo tàmbalee ci Muhammad ibn Abdullah, julli ci Muhammad, indiwaat geneen julli indi ci Abdullah, julliwaat geneen julli indi ci maamam, noonu la ko toppee ba ci Adnaan. Salaatu gii nag ca foofa la bokk, nga xam ne maamam ji ñuy wax Maad, Maad nga xam ne mooy doomu Adnaan, moom la tudd fii. Kon yow buur bi, Yàlla na nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad, Muhammad mi nga xamee ne mooy doomi Adnaan, salilu sax si ibnuhu aw waxidun min naslihi. Kon mi nga xam ne mi nga bokk ci calala Mahad, Maad di maamam. Maad mi mooy fukkeelu ak juróom-ñeent maamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy aljaddu taasi asar lin nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy fukkeel ba ak juróom-ñeent ci maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom Maad mi sëñ bi tudd nag.
Xam naa dana am lu rëy ci tudd gi ko sëñ bi tudd, indi ko fii julli ci moom. Makka la ganee àddina, Makka la dund ba faatu. Am na ñu ko daan dakkantele Abu Qudaata, am na ñu ko daan dakkantele Abu Nisaar, am na ñu ko daan dakkantele Abu Aida. Ñu ne mahad nag li muy firi ci arab yi mooy alxusunta war rajulata. Ñoom wax nañ ne période bi mu dund daal du sori période 1300 avant la naissance de Jésus-Christ. Am na ñu wax ne avant 1500, lu jiitu juddu yonent Yàlla Isa. Kon allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sali li maad. Kon bi mu indee tur yi ci xidma ba mu jeex, tur yonent yi 740 yi, ca la ñu indi nag ay salawaat yoo xam ne maami yonent bi la ci tudd ba ci Adnaan. Ci la tuddee nag sali li maad gii. Kon Maad mi am na ñeenti doom: Nisaar Ibnu Maad, Qudaata Ibnu Maad, Xans Ibnu Maad ak Iyaat Ibnu Maad. Moom nag Maad mi boroom jaloore la woon, boroom nituk jëf la woon, ku jëf lu bari la ci société am ak fa mu doon dund. Wax ne sax Maad Ibnu Adnaan ay doomam daanaka ñooy ceeru arab yi. Maad nit ku am solo la woon, ku daan xeex ak ay kii ak bani Israël la, te ku mas a xeexal rek am ndaw, am ndam ci yow, ku mas a xeexal rek. Nit ku dëgër la woon, nit ku góor góor la woon, jàmbaar la woon, ku amoon ak dogal la woon. Kon maamam jooju la lañ tudd, la sëñ bi tudd ne Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Maad mii, na nga julli ci ki nga xam ne sëtub wala doomi Maad moomu la. Na nga julli ci moom salaatan, julli goo xam ni ta fawqu dana kawe kulla xadd, julli goo xam ne amul limite, amul yemukaay, amul fu muy tàmbali, amul fu muy yem. Waaye waa adat, julli goo xam day kawe, day dépensé bépp lim, bépp lim bu mën a doon rek, julli gi da koy kawe. Kon xam nga lii kenn xamul fu mu yem, julli goo xam ne amul dayo, amul limite, amul àpp, amul nombre. Wasallim alayhi, na nga sëlmal ci moom, wa ala ali ak ñoom, wa sahbi ak saxaabam, dawil madat, ñi nga xam ne ñoom ay boroomi ndimbal lañ, muy yonante yi ak saxaaba yi, muy saxaaba yi ak ay ñoñam, ñoom ñooy dawil madad. Waaye nag waj'al nii bi jaax yi, nag ma def ci barkeb yonent bi nga xam ne mooy salili maad, nag ma def ma nekk busra, mbégte kulli zi rafet, képp koo xam ne boromam njub nga, man Sëñ Tuubaa naa nekk sa mbégte. Man Sëñ Tuubaa naa nekk sa mbégte. Boo demee ci mafhumul muxaalafa nag, kon képp koo xam ne juboo, man Sëñ Tuubaa bu ma nekk sa, du ma nekk sa mbégte. Kon salaatu gi mi ngi nii. Kon gis ngeen salaatu gi ci xidma la nekk, ca mujj ga la nekk, bi sëñ bi indee turu yonante yi ba mu jeex, mu indi nag ay salawaat yoo xam ni jege na 20, tàmbalee ko ci Abdullahi, Abdul Muttalib, noonu la ko toppee ba ci Adnaan. Nga xam ne bu joxee salaatu gi rek, salaatu gi ci topp mooy Adnaan. Salaatu gi nag soo xoolee valeur numérique am, salaatu gi nag boo xoolee valeur numérique am, boo adadee salaatu gi yëpp moo lay jox 7124, 7124, 7124. Loolu mooy nga jël tur Yàlla wi di ahad l'unique, nga multiplier ko par 548, moo la jox 67124. Wala nga jël 274, moom itam mbóot la, fois 26, mu jox la 7124. Wala nga jël 66 Allah, nga multiplier ko par 107, lu mu la jox boo ci yokkee Hamidu 62, mu jox la 7124. Wala nga jël kun fa yakkoon 236 fois 30, lu mu la jox boo ci yokkee al ahad, al ahad, ahad bi am alif ak laam, al ahad nga xam ne 44 la, moo la jox 7124. Kon 236 fois 30, kun fa yakkoon fanweer yoon plus 44 al ahad, mu jox la 7124. Wala nga jël turu Yàlla wi di shakuru, shakuru plus turu Yàlla wi di mujibu plus turu Yàlla wi di matinu. Shakuru, mujibu, matinu, ñetti tur yooyu boo ko adadee dalay jox 1781. Jot naa ko 1781 yi nag boo ko multiplier par 4 moo la jox li mupp salaatu bi, te mooy 7124. Kon salaatu gu màgg la, salaatu goo xam ni rëyaayam ak tiyaabaam ak yoolam kenn xamul nu mu toll, ndax moom dafa kawe nombre yëpp, dafa kawe nombre yëpp, waaye amul limite, amul kawe na bépp lépp kawe, amul limite, amul ab, amul limite, amul lim, yëpp da leen a dépassé. Kon loolu lu rëy rëy la, lu màgg màgg la, lu bare bare loo xam ne kenn xamul nu mu toll lu dul suñ borom. Kon salaatu gi mi ngi nii, mën nañoo yem fii ba jataay bii di ñëw nu wéy ak yéen ci yeneen salaatu. Wala fi ñuy jeexale rek, at Tabari yu indi na ca tafsiram ne bi muy wax malaaka yi ànd ak doomu aadama, lim na ca ñaari malaaka yoo xam ni benn malaaka bi ci tuñu kawum doomu aadama la nekk, beneen bi ci tuñu suufam la nekk. Ñaari malaaka yooyu seen liggéey mooy julli ci yonent bi, nit ki julli rek ñu bind ko. Kon julli ci yonent bi mi ngi noonu. Loolu nag du samay wax, at-Tabari yu nett na ko fii tafsiram, ci tafsiram. Te it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na benn malaaka mu nekk ci sama bàmmeel, saa yu nit jullee ci man wala saa yu nit sëlmalee ci man, su ma nit nuyoo, malaaka moomu da koy delloo nuyoo. Kon saa yu jullee ci yonent bi, Yàlla julli ci yow, malaaka yëpp julli ci yow. Am na malaaka mu lay ñaanal ne Yàlla na la Yàlla jéggal, Yàlla ne amin, malaaka yëpp na amin. Te saa yu julli ci yonent bi, yonent bi tamit malaaka da koy indi ba ci moom ne ko diw doomi diw ak diw nuyu na la. Bu dee ci xabru ba nga nekk rek, nee na man maa koy déggal sama bopp. Te yonent bi tamit day daal di julliwaat ci yow. Kon mbokk yi, kenn ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn julli, li muy am ci tiyaaba nu mu toll? Ñaata malaaka, ñaata malaaka ñoo ne ci kaw suuf, ne ci asamaan si, yooyu yëpp buñ jullee ci yow, loolu ay milliards la. Kon julli ci yonent bi dara dara melul na moom, te dara gënu koo gaaw ci jokkale nit ki ak boroomam, jokkale nit ki ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Kon mën nañoo dog ngant ba jotaay bi di ñëw, ñëw ak yéen ci geneen salaatu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.